Ci 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kooku?
El Hadj Assane Gueye, Alaaji Malick Ka.
Hadj Malick, ñu ngi lay ziar waay.
Maa ngi lay siyaare, di siyaare sama frère bi Ablaye Diop.
Ablaye mu ngi lay nuyu.
Di rafetlu jataay bi. Assane. Ah, way laago yi na jàppale rek. Nañ leen gën a yërëm vraiment, ñu jàppale leen bu baax parce que ñoom ni askan bi la ñu bokk. Te munoon nga mel noonu, man munoon naa mel noonu, Ablaye Diop munoon na mel noonu. Ku am loo leen jàppale daal, nga jàppale leen, nga bañ ko def pour ngistal. Loolu rek ma am solo. Te aussi Assane, maa ngi rafetlu taxawaay RFM ci réew mi. Vraiment foo dem Sénégal ñu ngi koy déglu di kontaan.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Di leen féliciter, merci.
Jërëjëf Alaaji, jërëjëf Ka, jërëjëf. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, Adja.
Alaaji Assane Gueye, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Jërëjëf Dieng.
Nuyu sa équipe technique yëpp.
Jërëjëf.
Di nuyu di la yóbbu nuyoo nag ca Faty Dieng ak sama doom jooju Naata Mbay.
Fatou soxna Naata waay.
Waaw waay, nuyul ma leen bu baax a baax a baax a baax.
Dinañ ko dégg bu baax.
Ah waay, màggal daa waroon 2 weer yu ne ñu màggal nag.
Waaw, ñoom de xam nga.
Ah, ñëpp a nam mu RFM ah.
Ay taalibe yu wér lañ ñoom.
Wallaay wallaay wallaay. Fatou sama rakk ñoo bokk papa.
Dëgg la, ndeysaan.
Ah, Alaaji Assane. Thème bi nga indi tey, yal na Yàlla guddal sa fan. Ndax thème yi ngay indi mooy thème, waaye foo toll politique, foo toll politique. Loolu moom wax dëgg Yàlla am doy na waar. Ñu ngi siyaare nag sëñ Abdou Karim, gis nga acte bi mu def Mbàkke.
Waaw, macha Allah.
Ci handicapé yi, macha Allah.
Jox leen ay.
Mais Sénégal social moo fi amul, Alaaji Assane Gueye. Jël milliards yu du jeex nër ko ci banque yi. Dëkk ci ab koñ, defar sa immeuble wala sa soto, yor say kat-kat di dem, doo xam ca koñ ba kenn. Doo social, doo dimbale nit, du tabaski, du kori, du dara. Ay handicapé nekk ci réew mi nga xam ne Yàlla sunu borom mi nga xam ne moom mën lépp moo leen téye. Ndax kenn bu kenn doon may sa bopp wala ngay defal sa bopp, kon ñoom la leen dal du leen dal.
Dëgg la.
Mais yërmande moo amul Sénégal ak ndimbal. Kon maa ngi ñaan état Sénégal ak ñi nga xam ne Yàlla da leen a dénk wërsëg. Alaaji Assane, ñu dimbale handicapé yii nag te Yàlla rek tax.
Am na solo, jërëjëf.
Jërëjëf Guèye, yal na Yàlla guddal sa fan.
Amiin amiin yaa rabbi.
Nekkal ci jàmm.
Amiin amiin. Adja Soda Dieng, ñuy ziar ni ko waxee Serigne Abdou Karim Mbacké, borom Makarimal Axla, macha Allah, nit ku baax. Dem nañ fa mu teral ñu ba Ablaye Diop fàtte fa matériel bi nelaw. Am na solo loolu mu def junni junni vraiment ay pousse-pousse yu mu may aji amee laago yi te yemu fa ndax social gi ni mu ko waxee. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Alaaji Assane Gueye, di la nuyu, nuyu groupe Futurs Médias, Mamadou Medor.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Medor.
Jaajëfal li ngeen waxtaanee, am na solo. Liñ naan ku leen jullit yërëm leen. Ndax wax dëgg Yàlla am laago moom du wees jombul kenn. Waaye nag ñoom wax dëgg Yàlla am état bi am na lu mu leen dimbalee ba ci bourse familiale bi. Bëri na ci ñoom ñoo xamante ni bi am nañ ci. Ba ci carte égalité des chances, loolu yëpp président Macky Sall defal na leen ko. Ba tax na daal képp ku am ndimbal ci ñoom nañ ko def. Leen dimbali ndax wax dëgg Yàlla am yeeyoo nañu ndimbal. Te aussi tamit ñoom ci askan la ñu bokk.
Dëgg la.
Waaye daal wax dëgg Yàlla maa ngi leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla defal jàmm daal, jërëjëf.
Amiin, jërëjëf Medor, jërëjëf. 88 628 14 14. Lan ngeen jàpp ne ci bëccëgu tey gi ñu jagleel amee aji amee laago yi mooy gën a yombal seen aw dund, wàññi bu baax jafe-jafe yi? 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Ok, ñu ngi nuyu Sénégal yëpp, di nuyu Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko wax ne noonu la, foofu la. Bu ko defee, macha Allah, gis nga Yàlla dafa wax ci Alquran: wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka. Gis nga aaya boobu yóbbu na lépp. Wa ahsin, na nga rafetal, kama ahsana Allahu, ni Yàlla rafetale, ilayka, jëme ci yow. Yàlla may na lay bët, ki amul bët dimbale ko. Yàlla may na lay tànk, ko amul. Yàlla may na la alal noonu, Yàlla may na la xam-xam noonu. Te yow da nga wax ñaari kaddu yu am solo. Da nga ne koo tere mu wax mu jëf, yaa ko wax. Yow yaa wax ne luwaa yii nu mu tuddati ay nit a ko def. Waaye gis nga ku nekk Yàlla daf ko jox xaq. Ki bëtam muuru, Yàlla moo muur bëtam, dañ ko war a respecté. Gis nga am na ku nekk ci biir kër.
Ñëpp xeeb xeeb ko, fekk moom moo yor secret kër gi, moo yor daraja kër gi, moo yor wërsëgu kër gi, ci sababam nattu kër gi. Yàlla teg ko ko, mën ko koo teg. Kon kooku dañ ko war a yëg ba ci dof yi. Di la wax rek ne nit ñee niteegut, li tax ñiy nite di diine moom lañ jëfewut. Ndax alhamdulillahi rabbil alamin, gis nga. Ba tey bu ma sañoon, lii ñu naan homme de l'année, dañ ko jox Iran Ndaw wala Muxtaar Sarr wala Serigne Khadim Gueye. Parce que dañoo liggéey loo xamante ne bi bu ci nit ñi sukkandikoo rek, ndimbal mën a feeñ. Xam nga ñoom Iran Ndaw jiite nañ fi ay yelwaan ba yelwaan 100 million pour am ku ñu libéré. Donte sax kooku moom mi ngi xas ñeneen ñi yelwaan sax, te fekk ne loolu jaaduwut. Waaye yéen ñi Yàlla jox tey ci zahir nii ngeen yor débat réew mi, yéen journalistes yi, wallahi summa wallahi, bu ngeen bëggee réew mi def te Yàlla tax, liggéey pour patrie yooyu, xaw ma nu ñu koy tuddee ci français, pour liggéeyal réew mi te Yàlla dongu tax, réew mi ne kooj. Ndax Yàlla, yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadidan. Yàlla rafetal leen seen xol yi, ngeen ragal Yàlla te wax lu jub. Gis nga, wax bu rafetee rek, jëf mën na rafet. Te yéen mën ngeen orienté réew mi ci kattanu Yàlla, ndax yéen la ñuy déglu. Ndax nit li muy gis di ko déglu, ci lay réagir. Xale boo bëgg a yar te du dégg lu baax, du gis lu baax, mënoo fexe ba yar ko. Gis nga fecckat yi kay, gis nga saagakat yi kay, gis nga defkat lu ñaaw li. Waaye buñ wonoon nit ñi lu baax, won leen Alxaaji Malik, won leen Cheikh Umar, won leen yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, léegi ñëpp doon Muhammad. Léegi réew mi baax.
Jërëjëf, jërëjëf. 88 628 14 14. Aji amee laago yi, nu ngeen gisee seen ak dund ak it lu ko mën a gën a yokk ci wàllu ak ñoŋal. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Alaaji Asan.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar wér. Man la Fallou Galass Bey.
Ah, sëñ Fallou, ñu ngi lay nuyu.
Coordonnateur national mouvement des handicapés libéraux.
Jërëjëf.
Membre de la coalition Adiana. Alaaji Asan, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Jërëjëf.
Mais également di nuyu auditeurs ak auditrices yu RFM yëpp. Mais également di nuyu communauté bu personnes handicapées yi. Xam ne tey bis bii seen bis la. Assane, jàpp naa ñi ma jiitu wa lu baree bari wax nañ ko. Mais aussi tamit yow, bi journal bi jeexee, résumé boobu nga jot a def, am na lu baree bari loo xam ne wax nga ko. Donc situation bi nga xam ne personnes handicapées yi ñu ngi koy dund ci réew mi xaw na metti. Te jàpp naa ni am na ay dogal yoo xam ne jëloon nañ ko, surtout lu jëm ci loi d'orientation sociale bi. Dégg nañu ciy wax. Dëggal gi rek, jàpp naa ne bu fekkoon ni am na tey, jafe-jafe yu personnes handicapées yi dund yu baree bari dana saafaraw. Parce que loi bi dañ ko xalaat tënk jafe-jafe yi nga xamante ni moom la personnes handicapées yi di dundee. Muy ci fànn yépp, ci lu jëm ci mbiru wér-gu-yaram, ci mbiru dëkkuwaay, ci jàng, ci liggéey, ci lépp daal. Donc je crois que loolu bu fekkoon ni jëfe nañ ko rek, tey lu ci baree bari mën a saafaraw. Te Assane, man damay gëm ni ki nga xam ne tey moo nekk ci bopp réew mi, muy le président Macky Sall, am na volonté pour ñu jëfee dogal boobu. Parce que Assane, du benn yoon, du ñaari yoon, président toog na conseil des ministres rappelé ministre yi ni leen li leen war ak loi boobu nañ ko jëfee. Mais ba tey dañuy gis ni que foofu maanaam toujours la muy santaane, ñu def ko day des. Donc.
Yéen xamu leen fan la yëf yi tàggatee bi?
Waaw, xam nga loolu Assane, xam naa ni dana xaw a jafe pour ñu mën ni fii la wala fee la. Parce que loi bi, xam nga, par exemple lu mel ni lu jëm ci carte d'égalité des chances. Carte bi boo ko yoree, personne handicapée yi, daf la war a, maanaam daf lay yombal nga am accès aux services sociaux de base. Par exemple tey du fekkee da nga bëgg a dem faju, nga mën faju. Ak ci yeneen fànn yu
Loolu mu ngi am, c'est effectif ci ñi ko am carte bi?
Tey ñi yor carte bi ñu ci baree baree bari, boo leen laajee dañ naan leen carte bi maanaam lu ñu yor la noonu denc ko rek, mais amalu leen benn njariñ. C'est ça aussi la réalité, Assane. Tey carte bi, gis nga carte bi ñu def lancement bi en 2015 au King Fahd Palace. Président ci boppam moo yëkkati kàddoom ni képp ko am carte bi nañ la jox bourse. Parce que loi bi bañ koy tëgg boobu fekkutoon bourse familiale am. Mais président Macky Sall peut-être ak xolam bu yaatu ak xam ni kat kuy dimbale ci ñii nga war a njëkkee. La taxaw ne képp kuñ jox carte d'égalité des chances rek nañ la jox bourse de sécurité familiale. Donc tey man personnellement am na ñu bari ñu may interpellé tey, dañ ma dégg ñoo xam dañ may wax ne ñi ngi ak seen carte, mais seen carte même bu ñu demee bëgg a faju sax, structures yi ñuy dem ñoom duñ reconnaître carte bi.
Très bien. Kon tey c'est l'occasion ci ndaje yi ngeen yegge ko kilifa yi. Ñu xool, waaw, ñu xool les correctifs à apporter.
Tout à fait. Mais Assane, xam nga lu gën am solo sax, man damaa jàpp ni 3 décembre bi, c'est bien vrai, daje def ay ndaje folklore ak loolu peut-être am na côté bu mu kii. Mais xam nga Assane, lu gën am solo tey, personnes handicapées yi nga xamante ni, Assane, dañu nekk ci mbedd mi, wala ñu jàng ba am seen diplôme bëgg a liggéey, wala ñu def seen formation ba war a am liggéey. Mais ñooñu yor ko mënuñoo fexe ba am fu ñu liggéey, tout simplement parce que dañu nekk ay personnes dañu am handicap.
Dañu am handicap.
Je crois que loolu ci fi la ñu war a accès débat bi.
Ok, jërëjëf sëñ Fallou.
Waaw, maa ngi lay gërëm bu baax, di la remercier, Assane. Lu may terminer rek mooy par exemple lu mel ni VDN prolongé bi. Xam nga ñi ngi fay def ay pont. Mais pont yooyu, pont yu ci bëree bëri amul ay rampe pour handicapé yi jàll. Loolu dañ ci attirer tamit attention kii.
Ñi koy liggéey.
Waaw, jërëjëf.
Am na solo, am na solo. Rampe yooyu ñu ciy bàyyi xel pour bu nuy pousse seen kii mun ci jaar comme bu nuy wàcc. Loolu lépp mooy li ñuy wax rek, ay jubbanti la laaj ci ak volonté. Ñuy gërëm ñëpp, di jégalu ñi bëggoon dugg ca mujjul antu, ndax talaata ji xam nga Mouhamed Ndiaye. Mouhamed nag da ngay teel a teew parce que man foogoon naa ne man nu ma fi ne di calculer ay altine, talaata, àllarba, alxamis. Déedéet, man boo ñëwee teew ma xam ni tey sa rubrique. Mais réer ma ci kër gi, xam nga ni daa bëri ruq.
Li nga doon wax am importance, moo tax ma làqu, bëgguma la woon a dagg. Ndax da ngaa nekkoon ci ponk bu am solo. Moo tax, mais maa ngi woon fee de, soriwuma
de. Dagg programme bi sañoo ma dagg de. Mouhamed, maa ngi lay gërëm.
Maa ngi lay delloo ngërëm.
Kon ñu dalal ak professeur rek, bàyyi la ba ci kanam.
Ci xamle.
Ci xamle, ah.
D'accord, El Hadj.
Jërëjëf.
Jërëjëf, yàlla na la Yàlla fay. Nuyu auditeurs yi, rafetlu ni ñaan rek rajo Futurs Médias, nuyu professeur Lamane Mbaye. Professeur, maa ngi lay nuyu bu baax.
Mohamed, maa ngi lay ziare, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ñu bàyyi la nga nuyu auditeurs yi.
Waaw, di nuyu Sénégalais yëpp ci fii ci réew mi ak ci bitim réew, rawatina auditeur u rajo Futurs Médias, ak nag li nga xam ni démb mooy Ballon d'Or bi nga xam ne ñu ngi ko doon joxe nag ci di sargal nag Sadio Mané. Di ko féliciter ndax am na woy. Sadio Mané def na loo xam ni li waa ji di wax naa l'histoire retiendra. Sénégalais yëpp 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 seen xol sedd na ci moom, ci liggéey bi nga xam ne defal na ko boppam, waaye defal na ko Sénégal te boobu ba léegi. Waaye nag ñoddi bu dogul yegg si. Ñi di ko féliciter, di féliciter ay waajuram, di féliciter équipe nationale bu Sénégal ak nag ñi nga xam ne ñoom la bokkal réew mi ñëpp. Sadio Mané, gàcce ngalaama.
Jërëjëf professeur. Ñu ñëw ci kii ñuy waxtaane tey ci xamle. Dañu koy dégg, mais ñu baree bari sama classe gi xamuñu lu bari ci moom, mu di Yadikon.
Jërëjëf Mohamed. Yadikon dafa nekk nit koo xam ni boo dee xool taarixu Sénégal, am na ci bani aadama yoo xam ni bu ñu leen di tudd dañuy dem ba di wax sax naan ndax am na wala amul. Yadikon lu am la. Jot nañ cee gëstu, laaj ci ay mag, waaye nag di sant bu baax recteur université Cheikh Anta Diop muy Ibrahima Thioub, nga xam ni liggéey na ci moom lu bare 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 bare. Ndax li ñuy wax redresseur de tort, maanaam koo xam ni bëggul ko néewal doole nit, nga xam ni boo demoon tey tugal dañ koy wax Robin des Bois, mooy ñi nga xam ni bëgguñu ko néewal xale wala mag wala jigéen wala ñu mel noonu, dañu bokk ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax les redresseurs de tort, muy li nga xam ne moom la ñuy wax le banditisme social. Yadikon ñu ngi juddu le 22 décembre 1922 ca Ngexoox, di doomu ku ñuy wax Maxa Ndiaye, nga xam ne mi ngi bàyyi ko woon Jolof, ak ku ñuy wax Yaay Anta Diop mi nga xam ne mi ngi bàyyi ko Kajoor, dëkk bu ñuy wax Léona. Yadikon, ndeyam juróom-ñaari bant suul na leen, moom moo ci rëcc, waaye tuddul woon Yadikon, Babacar Ndiaye la tudd. Jigéen bu fekkee ni dafay am ay doom ñuy dem, bu yàggee dañuy wax naan dafa bonle. Bonle googu moo tax ay tur yu bari boo dee xool ci wolof wala alpulaar wala séeréer wala mandeng di nga ko ci fekk. Looloo tax nga dégg ñu naan Yadikon, looloo tax nga dégg ñu naan xuy kamaj, looloo tax nga dégg ñu naan leemu leemu dee. Léeg-léeg nga dégg ñu naan xott laalo.
Wala amul yaakaar.
Léeg-léeg nga dégg amul yaakaar. Léeg-léeg nga dégg ñu naan sën. Léeg-léeg nga dégg ñu ni sagar. Léeg-léeg nga dégg ñu ni du fi yendu, wala ñu ni xaar yàlla, wala yeneen tur yoo xam ne sax bari nañu.
Loolu tax Yaadikoon ñu tudde ko Yaadikoon, waaye Babacar Ndiaye la tudd. 1929 la ñàkk waajuram bu góor. Ci la bàyyi, ci la 1936 nag ci la dem dëkk bu ñuy wax Tëngéej ci bàjjanam. Ah, ba mu fa nekkee ab diir, daal di fay bàyyi ko nag, daal di ñëw Ndakaaru. Ñu ñëwee Ndakaaru nag, Médina la dëkk. 15 at ci la commencé nag, ndax néew doole, ndax ay waajur yoo xam ne amuñu doole, mu daal di commencé nag di dugg ci port bi. Port boobu nag ci la daan nekk fu ñuy wax Môle 8, di fa fanaan ba mujj mook garde yi dañuy xeex ba àtte bu metti dina ci am, waaye fa lay mujj fanaan. Yaadikoon ku amoon doole la, nit la woon koo xam ni tey boo ko doon xool ci lutteurs yi, di nga ci jël ay lutteurs yoo xam ne xëy na ñoom lay tollool, ñoo xam ne ci taille wala ci masse, en tout cas ku amoon doole, athlète la woon, jàmbaar la woon. Looloo taxoon mu mujj dem ci Sandaga. Amoon na benn salle de boxe bu fa amoon, xëy na magi Ndakaaru yi dinañ ko xam. Amoon na benn Marocain bu fa nekkoon, ñu tuddee woon ko Chimbo, ñu di ko wax le lion. Moom amoon na benn salle bu mag boo xam ne Yaadikoon force physique bi mu yoroon ak formation bi mu yoroon, looloo tax mu dem fa di fa def ay entraînement. Looloo tax ak Yaadikoon ak dooleem ak ni mu toll woon ak kattanam, loolu tax ci 1929 matul sax dugg armée, ñu dugal ko armée avant l'âge légal, mu bokk ci sixième régiment d'artillerie basé à Dakar, Camp Dial Diop. Foofu la nekk ba subir fa benn formation, dañu defal ko liggéey, mu am métier muy mécanicien chauffeur. 1940 la ñu affecté Yaadikoon Atar, dans le nord de la Mauritanie territoriale coloniale. Alors ca la nekk nag di fa jàppante fa ak ay kilifa, xeex fa xeex bu métti ci armée bi ba ñu indiwaat ko Ndakaaru. Bi mu amee 6 weer, mu ñu embarqué ko, mu daal dem Niger, dëkk bu ñuy wax Zinder, daal di transité par Bobo Dioulasso, Ouagadougou, Niamey. Ba 1946 nag mu démobilisé, maanaam mu génn armée, dellusiwaat Ndakaaru, daal di nekk nag mécanicien chauffeur ci fu ñuy wax manutention africaine. Ñu bari xam nañ ko tey ci port bi, am manutention. Alors foofu nag lañ ko accusé ni dafa dugal ay délinquants ci benn camion ba def fa ay njombe, ñu daal di koy dàq, mu di fa ayee, mu defaat fa xeex yu métti métti métti. Alors ci lañu nag ñu recruter ko à la base militaire américaine de Dakar. Foofu tam mu jàppante fa ak tubaab yi, xeex fa xeex bu métti ca ñii ñu ni dañ ko defal benn cabale, maanaam dañ ko lalal dëkk sërëx koo xam ni pour dàq ko moo taxoon ñu def ko. Alors ci la ko nag police arrêté, tribunal correctionnel daal di koy jël, daal di koy àtte, tëj ko 5 at. Naqar woo mu am nag ni dañ koo tooñ, ci lay def nag ay évasion, ñu defal ko ay jugement, ay emprisonnement. Waaye moom ñaari noonu la amoon. Benn bi mooy justice bi nga xam ni maanaam da ko xatal ba pare tooñ na ko. Bi ci def mooy nasaraan bi, mooy tubaab bi. Yaadikoon wax nañ ni defal nañ ko 70 jugement, 70 jugement. Bi mu demee nag ba nga xam ni nag amatul doole, màggat na, Yaadikoon bu masaana ñëw ci salle de cinéma, day daal di ñëw dagg rang ci ñi amul billet ñëpp, mu dugal leen. Bu fekkee kuy néewal doole nit, day daal di jàppale kooku. Xeex bu mu fekkee, bu fekkee dañuy sonal nit wala leneen, mu jàppale ko. Amoon na yërmande aussi. Donc bokkuloon ak banditisme boo xam ne dafay jël paaka di rey wala muy def leneen, déedéet. Moom da doon bañ ku néewal doole nit. May gërëm bu baax Cheikh Mbacke Kébé, parce que bokk na ci ñi nga xam ne wax na ma ni ma Laman na nga def Yaadikoon. Cheikh Gaynde Fatma. Alors ci la nag bi mu demee ba nag xaw a màggat, dooleem néew, ci la retiré nag ci dëkkam, dëkk cosaanam, di commencé nag tool ba nga xam ne moom la yoroon, mu di ci bay, di ci jaay, di ci dund. Mohamed Ndiaye. Yaadikoon mujj na yor daara alxuraan. Mujj na yor daara alxuraan ba bi muy génn àddina ci 1984.
1984 la faatu.
1984 la faatu, waaye xam nga bu ñu waxee Yaadikoon, di nga dégg ñu naan kaañ, àllu kaañ. Kaañ fay moo fa nekkoon, dinañ ci ñëw. Di nga dégg ñu naan sàngal kam.
Waaw.
Waaw, sàngal xam nga mooy sangu.
Waaw.
Waaw, wax nañ ni kam ab jigéenam la wala ku mën doon, boo fa rombee mun la sàngal kam.
Maanaam nga sàng ko daal, couvriral kaam.
Nga sàng ko, nga dindi dara jox ko wala leneen, ne leen moom la sax yoon wi dafa sonn, li ngeen fi jaar bari na. Donc ñooñu ñëpp danañ ñëwaat ci ñoom.
Jërëjëf.
Yaakaar naa ni c'est des pages d'histoire yoo xam ni.
Am na solo, professeur Lamane Mbaye. Lu bëree baree bëri gars yi jàng nañ ko ci Yaadikoon. Yaa nga tàmbalee ca tur wi ñu xamal ñu bëri Yaadikoon lañ jàppoon. Tey am na ñu leer ci seen bopp ci ne tuddul noonu, mais Babacar Ndiaye la tuddoon.
Exactement, Modou Maye Ndiaye.
Waa professeur.
Maa ngi profité ci antenne bi nag di féliciter sama doom bu jigéen boo xam ni samedi dañ ko doon maye.
Déedéet kay.
Maag papaam ñoo bokk ndey ak baay.
Ah, macha Allah.
Mu doon xale boo xam ne xale bu am yar, di Kumba Sira Mbay, ñu may ko sama cousin Kader Mbay bu Birahim Mbay bu Alaaji Abdu Mbay.
Su ma bañul woon ku ma yóbbu, dama naan.
Daal beneen affaire la, waaw.
Li gone yi wax, affaire de mbay ngay am foofu.
Affaire de Mbaye fa nekk. Mais nag dama laa woo téléphone pour inviter la, yaa Assane.
Ah mais professeur, yow xam nga sama kër, da ngaa waroon ñëw fëgg sama buntu kër rek jàpp ma yóbbu.
Waa, mais dama koy bàyyi rek.
Mais defaguñ dara.
Bu soobee Yàlla ma def invitation. Ah si, def nañ lu rëy nag moom.
Ah déet professeur, xam nga ma loolu nag.
Vraiment di gërëm papaam Alaaji Maguette ak yaayam Fatim ak famille bépp nag, famille Alaaji Jaaja Mbay bépp.
Jërëjëf.
Ak famille Ndey Ndambaaw bépp, nga xam ni Ndey Ndambaaw ba Adja Jëbu Njaay. Nga xam ni Birahim Mbaye ak moom ñoo bokk ndey ak baay nag.
Jërëjëf.
Loolu nekk nag événement boo xam ni wax dëgg Yàlla événement bu rëy.
Jërëjëf.